Ñetteel bi mooy li am toj. Am toj mooy lu génne ci buntu suuf bi wala ci buntu sawukaay bi te doon loo xam ne moo fa baaxoo génne. Dafa baaxoo génne nag mooy saw ak xayta ak gelawal ak masiyu ak wadiyu ak maniyu. Saw wala xayta moom ak gelawal loo ci xam ne génn na te kooko wéradiwut, na muy génne normal na, dana toj njàpp ma. Bu fekkee ne nag daa wéradi ba noonu la koy def li ëpp ci ay jamonoom, kon du tojati njàpp ma, mën nay jàpp sax loolay génn. Masiyu waxoon nañ mooy lan, wadiyu waxoon nañ mooy lan. Bu fekkee nekkut jàngoro ju takkook moom di génn lu bari, ba tey kon lu ci génn ci ñoom ñaar toj njàppam. Waaye loo ci xam ne day jàngoro neexuta moytu, na muy génne day jege li ëpp ci ay jamonoom, kon du tojati njàpp. Man yu moo xam dafa génn te àndut ak bànneex it, ni ki fett ko rek man yoom génn, wala ànd naag bànneex waaye bokkut ak bànneex ba ko daa génne, mel ne mu jurgóotu noppam, baa bu dee ku ràmm mu wokk ràmm ba rek man yu génn. Su fekkee ne am na bànneex ci wokk ga ràmm ga ci yaramam wala jurgóotu ba itam, boobu bànneex bokkut ak ba ko daan génne, dana toj njàpp rek yem ci, waaye du waral sangu farata. Kon man yu ni muy warale sangu farata noonu lay warale jàpp léeg-léeg, te mooy bu fekkee génn àndut ak bànneex wala ànd ak bànneex waaye bokkut ak ba ko daan génne. Kon la génne ca sawukaay ba mbaa ci bunt suuf ba, bu doonoon lu mel ne ay doj wala ay sax, xam nga yooyu baaxuwu ñoo génne foofu, yooyu buñ génnee du tax njàpp toj, doon ci sax ànd nañoo tuuti sobe, waaye sobe sa bariwul ba nga ne lii kat xayta dëgg la mbaa lii kat saw dëgg la, kon du toj njàpp ma. Waaye nag bu sax génnee wala ab dërëm wala lu ko nuru ànd ak sobe su bari soo xam ne da ngay wax ni kii daa xayta fii rek, loolu moom toj na njàpp ma. Arrabihu ñeenteel bi al asbaabu mooy sabab ya, wax yi ñoom salaasatu ñett lañu. Al awalu aji jëkk ja lam su man mooy laal koo xam ne tuujadu daa xees na am al laddatu bànneex bi lam si ci ak laalam fil aadati ci aada, ka zawjati ni ki soxna wal amati akub jëbeef. In qasada ndéem jublu woon na al laddata bànneex ba wa wajadaxaa te mu am ko boole ci aw laa wala amu ko, aw wajadaxaa wala mu am ko min xëyri qasdin ci ludul ak jublu, illal qublata ndare foon fil fami ci gimiñ, fa innaha naka moom tanqudu dana firi njàpp ma mutlaqan ak nu mën di demee, fala turaaxa deful sàmmonte fiiha ca moom al laddatu bànneex ba. Ñeenteel bi nga xamee ne mooy ñeenteelu xeet yi toj njàpp mooy rek lépp luy sabab am toj, nga xam ne nekkul jëmi am toj waaye dana ko di sabab. Gannaaw bi mu ne ñett la, mu jëkke ki jàpp moo xam góor la moo xam jigéen la, mu laal moroom ma te laal ga mu jublu ca bànneex, muy góor muy jigéen ko ci xam ne jàpp nga ba noppi laal sa moroom te jëmmi laal ga bànneex nga ci doon bëgg, nga am bànneex ba ak nga ñàkk ko am, njàpp ma toj na. Bu fekkee ne it ba muy laal jublu ci woon bànneex waaye far na ci am bànneex ba tey njàpp ma dana toj. Fóon ak laal ñoo bokk àtte, moo xam góor wala jigéen ku ca fóon moroom ma gannaaw ba mu jàppee, bu fekkee jëmmi fóon nga da caa jublu woon am bànneex, kon mu am bànneex ba ak mu ñàkk ko am ñooye moo njàpp ma dana toj. Bu fekkee nag jublu ci woon bànneex waaye far na ko ci am itam mu toj. Bu fekkee nag muy laal ga muy fóon ga ba mu koy def bëgg bànneex taxutoon te it amu ca bànneex, moom njàpp ma du toj. Mel ne ñuy tàggoo rek ku ne bëgg a dem ñu fóonante mbaa ñu laalante ni ki joxante loxo te fekk ñu sañ a joxante ay loxo, koo ci xam ne amoo ca bànneex sam njàpp du toj. Ba mu des nag fóon ci gimiñ, Bu ko fóonee fóon boo xam ne ko dëpp ci gémmiñam moom dañuy jàpp ne fóonub gémmiñ moom bànneex rek lañ ciy ëpp jublu. Kon dañoo jëlale moom mi nga xam ne moo fóon, waaye ka mu fóon sax te fóon ko ci gémmiñ am njàppam dana toj. Buñ ko bettoon mbaa ñu forcé ko fóon ko ci gémmiñ it du tee nee nañu njàpp ma toj. Waaye nag bu ñu wóoree ne kat fóon gam ko fóon ci gémmiñ tàggoo bu ñuy tàggoo rek mbaa yërmaande rek a ko waral, koo ci xam ne amoo bànneex ci ñoom ñaar sam njàpp du toj. Kon fóon ci gémmiñ liñ koy ñàngal ñàngal su fekkee ne tàggoo rek mbaa yërmaande moo ko waral, koo ci xam ne amoo ca bànneex ci fóon nga sam njàpp du toj. Asrabina fala turaha fiha alladatu ay la xibrata bi da'waahu annahu lam yaqsid wa lam yajid li annaha madinatu ladati wa in xasalat xan kurhin aw istighfal fa yantaqidu wudu'ul muqabbali bil fatxi wa awla al muqabbilu bil kasri wa tanqudu al qublatu bi famin fi kulli xaalin illa an takuna li wadaahin aw rahmatin fala tanqudu illa an yaltazza wa amma al qublatu ala al qaddi fa tajri ala ahkaami lamsi fa yu'tabaru fiha ma yu'tabaru fi lamsi min al qasdi aw al wujdaan. Boo déggee nag fóon ci gémmiñ mooy mu fóon ko ci jëmmi gémmiñ ga, waaye bu ko fóonoon ci lex ba mbaa feneen foo xam ne daal du gémmiñ ga moom dañ ko yemaleeg laal bi nga waxoon léegi, dañu waxoon la àtte bi ne la moo ko fóon ñooye moo loo ci xam ne ba ko koy def bëgg bànneex a tax faaw am njàppam toj. Su fekkee bëgg bànneex taxutoon waaye far na ko ci am ba tey faaw dana toj, bu fekkee jublu ko ci woon am ko ci woon nag du toj. Wa qawlu naa sunu wax ji lam su man laal koo xam ne too jëdu daaxees na am al ladatu bànneex bi lam sihi ci laalam aadatan ci aada, dañu ko wax ihtirazan ngir wattandiku mim man ci koo xam ne laa tuujadu deful am al ladatu bànneex bi lam sihi ci laalam aadatan ci aada fa innaha naka moom laa tanqudu du firi njàpp ma ka saxirati niki xale bu jigéen ba allati ba nga xamee ne laa tushtaha defu ko mën a bànneexoo mbaa defu ko mën a foytu wal maxrami ak araamante kal ummi niki ndey wal binti ak doom bu jigéen wal uxti ak mbokk mu jigéen. Dane woon lam su man tuujadu al ladatu bi lamsihi fil aada. Mu ne boo gisee ma ne la góor mbaa jigéen ku ci jàpp ba noppi laal koo xam ne ku mel ne moom daana ci am bànneex, mooy bañ nga boole ci bu laalee koo xam ne ca dëgg-dëgg laal ko daa xesu ci am bànneex, mel ne laal yaayam wala doom bu jigéenam wala jigéen ji laal baayam mbaa doom ju góor, lu mel noonu bànneex daw ci am, lu mel noonu nag ba tey du toj njàpp. Kon ku jàpp noppi laal yaayam wala mu laal doom bu jigéenam mbaa koo xam ne daal araam na ko, mbaa xale bu jigéen boo xam ne dafa ndawe ndawe ba daay su ci am bànneex, loola du toj njàpp. Ni waxe moom ak boo toppee muxtasar mooy doonte kooka ba muy laal da caa jublu woon bànneex far ko ci am itam du tax njàpp ma toj. Waaye wax ji gën a wóoru mooy la koo koy doon ab araamanteem yëpp yëpp su fekkee ba mu koy laal moom da caa jublu woon bànneex am ko ca, njàpp ma toj na. Su fekkee ba mu koy laal jublu woon bànneex waaye far na ci am bànneex it ba tey njàpp ma toj na. Ibn Rushd moom day wax ne bu xësee jubloo am bànneex ca laal ga rek dañ ko yemaleen ñëpp, mu am ca bànneex ak mu ñàkk ko ca am ñooyemoo njàpp ma toj na, ndax ndegam mi ngi laal koo xam ne araamante nañu di ci jublu bànneexu moom kàccoor la bu rëy rëy, rawante na nag mu doonoon kàccoor naka jekk njëkk loolu. Wala sarabina fala naqda fi lamsi haulaai walaw qasada wa wajada haza ala ra'yihi allazi tabiha fihi al-mukhtasar wa huwa da'if warrajihu an naqdu fi al-mahrami ma'a al-qasdi wal wujdaani ma'an aw ma'a al-wujdaani faqat Wa kazalika ma'a al qasdi faqat inda ibni Rusd li fisqihi bi hadha al qasdi wa awla in kaana muttasifan bil fisqi qabla hadha al qasd. Xale bu jigéen boobu nga xam ne àggul ci ñu mën a bànneexu ci moom am na teqale. Xale bu jigéen boobu bu laalee sawukaayam am ca bànneex am njàppam toj ba sax xeeti daaba yi mel ni am xar rek wala aw bëy bu raayee xanaa bu laalee sawukaay ba am ca bànneex it am njàppam toj. Waaye nag bu fekkoon ne xale bu jigéen ba dafa laal feneen ci yaramam mbaa mu fóon ko waaye laalul sawukaay ba, kon bu ci amee bànneex itam du tax am njàppam toj. Moom la sarabina ka binti sitti sinin wa hada fi lamsi jasadiha aw taqbiliha wa amma lamsu farjiha fa innahu yanqudu wa kaza an naqdu bi lamsi furuji dawaabi. Attaani ñaareel bi massu dakari nafsihi mooy laal sakaras boppam sa al muttasili say aji jokk ci moom, maanaam sa taq ci moom, bi baatini kaffihi ci biir tengam la, aw jambihi wala wetam nga, aw bi baatinil asaabii wala ci biir baaraam ya, aw bi jambiha wala ci wetu baaraam ya, min xëyri xaailin ci ludul jenn aji diggale, xamdan moo xam ci ak tey la, aw sahwan wala ci njuumte, iltaza moo xam bànneexu na am laa wala déet muy bànneexuwut, massahu moo xam laale na ko minal kamrati ca bopp ba, aw xëyriha wala ludul bopp ba. Te ne woon yi sabab toj ñett lañu, waxoon na ca benn, mu ne ñaareel bi nag mooy góor gi laal sawukaayu boppam, bu laaloon sawukaayu jaamur njàppam du toj, te it sàkkaras boppam soosee fekk mu taq ci moom, bu sàkkaras daggoon dal fee mu dem laal ko foofee njàppam du toj, te it mu laale ko li xong ci teng li wala wetu teng li wala li xong ci baaraam yi wala wetu baaraam yi, waaye bu ko laale woon feneen ba tey du toj. Te it mu laal ci jëmm ja, bu amee dox digganteem ak loxoom, moo xam silib la moo xam tubéy la mbaa leneen lu woyof woyof, njàpp ma du toj. Moo xam nag daa laal ca bopp ba wala feneen, bu demee nee ñu waxe daal moom fu mën di laal ca sawukaay ba rek ci kaw nee ñu waxe njàpp ma toj. Wala yan taqibu du firiku bi massihi ci laalam min fawqi haa'ilin ci kaw aji diggale, walaw kaana ak doonte nekkoon na xafifan di aji woyof. Bu fekkee laalul jëmmi sawukaay ba, dafa laal ci kaw tubéy mbaa ci kaw silib mbaa ci kaw dara daal lu dox digganteem ak loxo bam ko laale, lu loola woyof woyof du tax njàpp ma toj. Wala bil qahqahati du caageenu ci xàqtaay, muy reegu am kàddu fi salaat ci biirub julli, di julli ree reegu am kàddu, julli ga ci boppam mooy yàqu, waaye jëmmi njàpp ma ci boppam dara sikku ca, ndax néewuñu ree ku am kàddu day toj njàpp. Wala bi massi imraatin du caageenu ci laalu jigéen farjaha sawukaayam ba xalal madhabi ci kaw ngirum Malik. Li gën a wóor ci ngirum Malik mooy jigéen moom ak nu mën di laale ab sawukaayam, moo xam ngëb na ca moo xam lonkal na baaraamam, du tax njàpp ma toj. Jooju wax moom moo gën a siiw ci yoonu Malik. Waqiila waxees na ne yan xudu dana firi njàpp ma mutlaqan ak nu mu ko mën di laale. Waqiila waxees na ne yan xudu dana firi njàpp ma in xabadat ñeem ngëb na xale yi ci moom, aw tafat wala mu lonkal baaraamam, ay li mu ci namm add xala dugal na yadaxa loxoom bayna shafrayha diggante yaari wàllam. Wala yan taqidu te du firiku in masat ndem laal na zahirahu kawam nga. Jigéen daal laal ab sawukaayam gannaaw boom jàppee dafa am ñetti wax. Wax bu njëkk bi njëkk wax nag ci lañu bari ànd ci yoonu Malik mooy nu mu ko mën di laale njàppam tojut. Waxu ñaareel ba nag moo gën a doye di gën a néew ñu ko wax, mooy ak nu mu ko mën di laale njàpp ma toj na. Waxu ñetteel bi nag moo digg doomu, mooy bu fekkee dafa laal rek ci kaw njàppam du toj, waaye nag bu dugalee baaraamam ci biir wala mu ngëpp ko, wax di caa ngëpp mbaa mu dugal baaraamam daal njàpp ma toj, bu deful noonu laal kaw ko rek du toj. Wala bi masjid duburi Jaageenu ci laalu buntu suuf, walal unsayayni du jaageenu ñaari waa Yàlla, wala bil inxaawi du jaageenu ci jógug sàkkara min xayri lazzatin ci ludul bànneex. Laal buntu suuf bi moom du tax njàpp toj, laal buntu suuf du toj njàpp. Ba tey laal ñaari waa Yàlla yi du toj njàpp. Ba tey ab sawukaayam jóg te dara génnut, lee mu ne sax ci ludul bànneex, bu sawukaay ba jógoon te ànd ak bànneex itam waaye dara génnut, ba tey njàpp ma tojut. Wala bil lazzati du jaageenu ci bànneex bi nazari ci xool min xayri masin ci ludul masiyu. Bu doon xool jigéen ba ab sawukaayam jóg mu am ca bànneex itam waaye masiyu génnut, dara génnul rek, njàpp ma tojut. Wala bi tafakkuri du jaageenu ci xalaat maxal lazzati ànd ak bànneex fi qalbihi ci xolam min xayri inhaadin ci ludul jógug sawukaay ba. Li mujj wax mooy bu doon xalaat jigéen mbaa muy xalaat ni góori jigéen di jotee ba sawukaay ba jóg mu am ca bànneex itam du tax njàpp ma toj. Mën ngaa gàttal rek ne jógu sawukaay ba moom moo xam la ko waral di xool wala muy xalaat, ndegam dara génnul rek njàpp ma tojut, moo xam am na bànneex moo xam amul bànneex. Faraxaani lii ñaari bàngaas la, maanaam lii ñaari àttey fiq la. Al awalu bu njëkk bi mooy dañu ne al qarqaratu jooyug biir ga, jooyug biir ashadidatu ga aji tar tuujibu dana waral alwudoo njàpp. Daa am ñu wax ne su biiram jooyee jooy gu méttee métti am njàppam toj na, waaye jooju wax dëgërut. Wax ji gën a wóor mooy jooyu biir lu metti metti taxul njàpp ma toj. Ataani ñaareel bi xaala wax na moom Malik fil kitaabi ca Mudawwana ne in salla ndéem julli na wax wa te fekk na moom yu daafi'u dana jiñanteeg alxadasa toj ma aadamu baamu abadan faaw. Atteb ñaareel bi mooy Malik daa wax ca Mudawwana ne su fekkee ba muy julli dafa yàkkamti woon dem ca wana wa bay bësanteeg lay bëgg génn ca sawma mbaa xayta ya, kon julli googee na ko baamu, loolu yàq na julli ga. Waaye loolu nag ñee mu koy bëgg a teqalee ca lañ ànd. Wa qaala wax na al ashyaaxu sëriñ se ne in man xawa ndeem tere na ko daalika loolee min tamaamil faraidi ci matuk farata ya ahaada mu baamu abadan faaw. Wa in man xawa ndeem tere na ko min tamaami sunani ci matuk sunna ya ahaada mu baamu fil waqti ci waxtu wa. Wa in man xawa ndeem tere na ko min tamaamil fadaili ci matuk ngëneel ya fala ihaada se deetuk baamu alayhi di ko war. Sëriñ si dañoo teqale ne ba muy julli te fekk mu yàkkamtee dem ca wana wa, bu fekkee ne teewul fexe na ba def mboolem farata yi, sunna yi rek la bàyyi, kon danañ taamu mu baamu ci waxtu wa. Julli ga baax na, waaye su ko mënee baamu ci waxtu wa moo gën. Su fekkee ne nag yàkkamti woon naa dem ci wana wa waaye fexe na ba matal farata yi sunna yi, ngëneel ya rek la andiwut, kon julli ga mëtta baamu ci waxtu wa. Su fekkee nag moom yàkkamti gaa dem ci wana wa daa tax mu bàyyi farata moom julli ga yàqu na. Mel ne yàkkamti gaa dem ci wana wa tax na bu dee rukkoo mbaa buy sujjóot du def tekk ba cër ya dal, dañu wax ne teylu ba cër ya dal farata la, loolu kon julli ga du baax. Ak taalisu ñetteel bi zawalul xaqli mooy rëccu xel mbaa nga ne demu xel bil ixmaay ci sababu xëm awil junooni wala ak ndof awi sukkuri wala màndi kaana moo xam nekk na ak sukkuru màndi ga bi xaraamin ci aji araam aw xalaal wala aji lew aw bi naw min wala ci ay nelaw in saqu la ndem diis na wa taala te mu yàgg aw xasura wala mu gàtt. Lii nag mooy ñetteel bi moo ci desoon, mooy gannaaw ba mu jàppee am lu ko tàggaleeg sagoom, moo xam dafa xëm, moo xam dafa doon say mbaa sax mu màndi, moo xam la ko màndal lu araam la niki sàngara mbaa garab gum naan defoon du màndal mu far ko màndal, lépp lu ko tàggalee sagoom rek fekk mu amee woon am njàpp, bu sago sa dellusee na jàppaat ndax du xam ba xam ba mu tàggoog sago sa def na fa luy toj njàppam déet.
Ba ci nelaw sax, ba ci nelaw yu diis. Nelaw yu diis mooy nelaw yoo xam ne la mu yor ci loxoom mën naa rot te du ko yëg, nit mën naa wax fi moom kàddu gu xumb mbaa mu dugg ba génn te du ko yëg. Gannaaw bu jàppee nelaw yu mel nii, moo xam nelaw yi yàgg na moo xam yàggut, njàpp ma toj na. Bi xilaafi naw mi ci wuuteeg nelaw alxafiif yi aji woyof, fa innahu naka moom laa yanqudu du firi njàpp ma walaw taala ak doonte yàggoon na. Waxoo moom allazi mooy ya nga xamee ne yashhur dana yëg saaxibuhu boroomam bi man ca nga xamee ne yadhabu dana dem wa man ak nga xam ne yati dana dikk mooy dana ñëw. Nelaw yoo xam ne daa woyof mooy yoo xam ne lu yëngutu rek mu yëg ko, lam yor ci loxoom bu rotee dana ko yëg, bu kenn duggee mbaa mu génn mbaa mu wax fi mu kàddu ko xumb mu daal di koy yëg. Nelaw yu mel noonu moom du toj njàpp. Bu yàggee nag ñu sopp rek mu jàpp, waaye du firi njàpp benn yoon. Yàggaay bi du tax ñu waral ci moom jàpp, waaye nag bu yàggee ñu sopp rek mu jàpp. Wa saqilu aji diis ja nag huwa moom allazi mooy ja nga xamee ne laa yashhuru du yëg saaxibuhu boroomam bi daalika ci loolee. Nelaw ya diis lay door a xamle, mu ne mooy nelaw yoo xam ne moom kooku àgg na ci ku dugg mbaa mu génn du ko yëg, ku wax kàddu gu xumb du ko dégg, lam yor ci loxoom bu rotee itam du ko yëg. Wa yaxrumu dana araam xalal muhdisi ci aji tojle assalaatu julli wa tawaaf ak wër kaaba wa sujoodu tilaawati ak sujootu jàng alquran wa sujoodu sahwi ak sujootu jamooj wa masul mushafi ak laal ab kaamil bi yadihi moo xam loxoom la koy laale aw bi xoodi wala ci ab bant wa xamluhoo ak yanu kaamil ba wala yore ko bi xaritatin ci aw der aw illaqatin wala gàddukaay. Koo xam ne nag mën naa jàpp amul lenn ngànt, su jàppul kon du sañ a song rek julli, moo xam julli gu amee rukoog ci sujjóot la, moo xam day julli néew nga xam ne amul rukoog sujjóot, araam na ci moom mu song def ko. Su fekkee mënta jàpp nga xam ne kon farataam mooy tiim, mu daal di tiim. Bu fekkee ne nag sangu farata moo ko war moom dañ ko aay yi ñu bëgg wax nga xam ne njàpp koy aay ba noppi yokk ci yeneen. Wër kaaba noonu la, koo xam ne jàpp ko war amul ngànt te jàpput du saña song rek wër kaaba ga, moo xam wëruk farata la moo xam wëruk naafila la. Ba tey sujjóotu jàng alquran it noonu la, ku amewul am jàpp te jàpp ko war dana araam mu song def ko. Sujjóotu jamooj mooy dafa juumoon ci julli ñu digal ko sujjóotu jamooj, su fekkee ne amewul am jàpp te mën naa amum jàpp du ko sañ, dana araam mu song rek def ko, te bu ko defee du baax. Ak laal ab kaamil mbaa lu ca bokk, moo xam loxoom la koy laale, moo xam bant la koy laale, moo xam la ko ëmb moom la laal, wala day jël musuwaar laale ko ko, mbaa dañ ko wutal ak buum guñ koy gàddoo mu jël ko gàddoo ko ci moom daal. Su fekkee mën naa amee njàpp te amewu ko rek amul lenn ngànt, du sañ a laal ab kaamil, du sañ a laal la ko ëmb mbaa yëkkati bang bañ ko teg mbaa lu ko nuru. Lu may nag nga xam ne daa gis alquran mu nekk foo xam ne bu ko fa bàyyee daañu ko toroxal, daañu ko doyadal, kon moom lu mu ñàkk-ñàkk am njàpp, moo xam aw këyit la moo xam ab kaamil la, na ko daal di yëkkati teg ko foo xam ne des na ko fa ormaal, desu ko sàggane, desu ko toroxal. Waaye joosu dana dagan masul lawxi laal alwaja lil muallimi ñeel aji jàngale ja wal mutaallimi ak aji jàng ja mbaa nga ne aji xamlu ja xalaa xayri wudu in ci lu am jàpp. Koo xam ne day jàng alquran mbaa mu koy jàngale nag moom la muy jànge mbaa la muy jàngalee daañu ko may mu di ko laal te amewul am jàpp, moo xam alluwa la moo xam ab jukki la, waaye nag la tolloog lam aajo woo ci njàng ma mbaa ci njàngale ma rek lañ koy may mu di ko laal te fekk amutub laab, mooy fekk amewul am jàpp. Bul fàtte ne ba tey foofu xam ne daa am ngànt ci jàpp ga rek tiim mooy daal di wecci njàpp ma. Wa masul jus i dagan na itam laal ab xaaj lil mutaxallimi Ñeel aji xam lu ja, walaw kaana ak doonte nekkoon na baalixan di aji kàllafe. Daa jëkk wax ne kay jàng mbaa muy jàngale ci ëlluwa ja mën na koo laal te fekk amutum njàpp. Tudd naa itam man ci saa bopp xaaj ba, maanaam ab jukki ci alquran. Mu beral nag kay jàng génne kay jàngale, ne kay jàng alquran mbaa boo da koo mokkaloon te mel koy bëgg a fët bëgg koo mokkalaat, moom daañu ko may muy laal jukki ba nga xamee ne moom la yittewoo ca njàng ma, donte sax magum jëmm la itam moo gone ga ñooy moom ci loolu. Am na sax ñu ne moom miy jàng alxuraan moom waxuñu koy jàngale, waaye kay jàng alxuraan moom daañu ko may kaamil bi yépp mu di ko laal te fekk amewul am njàpp. Ibnu Yunus nag moom àndul ci loolu, daa wax ne araam na mu laal kaamil bi mat te fekk amutug laab. Am ñu ne akay kaamil bi yépp ndegam moom day jàng rek mbaa daa fët bëgg a mokkalaat, sañ naa laal kaamil bi yépp yépp. Waaye li gën a siiw daal mooy li njëkkoon wax ne muy àlluwa ji muy ab jukki, kay jàng mbaa kay jàngale moom daañu ko may mu di ko laal te fekk amul ak laab. Wa yukrahu def na sib li sibyaani ñeel gone ya masul mushafi laal kaamil ba aljaami bay aji boole lil qur'aani ñeel alqur'aan min xayri wudu'in ci am njàpp. Lee nga weesu woon mag moo taxoon ñuy wax, waaye gone moom bu ay loxoom taqul sobe rek mën naa laal alqur'aan te fekk amewul am njàpp. Li wax nag moom mooy dane sib nañ gone mu laal jëmmi kaamil bu mat sëkk, dara manqué wu ca, gone ki laal ko te amul am njàpp. Lañ taamu woon mooy bala ko laal amee am njàpp. Bismillah. Faslun wa mujibaatul xusli way waral cangaay arbaxatun ñeent la. Inqitaahu damil xaydi mooy doguk dereti mbërëg, wa damil nifaasi ak dereti wasin, wal mawtu ak faatu, wal janaabatu ak janaaba. Wax ya moom janaaba nag nawxaani yaari xeet la. Cangaayu farata la ne am na yent yoo xam ne ñoo koy waral. Benn ba mooy jigéen ci amee woon li ñuy wax dereti mbërëg, ñu wax reegal, su demee ba jeex dana war a sangu farata. Ñaareel ba mooy su amee dereti wasin, dereti wasin mooy deret joo xam ne am dooma ko waral. Ba tey deret jooju bu jeexee moom jigéen ji war a sangu farata. Ak jullit bu faatu bu ca sàttee dajee des na ko war a sang bala ñu ko jébbal boroomam. Ak nag amee janaaba, janaaba nag moom daa def yaari xeet te gën a bari ay wax, moo tax mu mujje ko ci lim bi. Lim la waxagul nag mooy ak janaaba mu jenteel leen ba noppi ne yaari xeet la. Xuroojul mani yi mooy génnug mani yu al muqaarinu bay aji lëkkaloog li lazzati ñel bànneex ba al mu'taadati ba di buñ baaxoo mina rajuli tukkee ci góor awil mar'ati wala jigéen fii naw bi moo xam ci ay nelaw la aw yaqazatin wala ci yeewu bi fatxil xaafi ci fataa xaaf gi diddu naw mi mooy safaan nelaw. Fataa mooy maskeet ci kaw, mu ne xaaf gi ci yaqaza, xaaf ga danga koy maskeet ci kaw. Benn façon janaaba bi mooy man yu génn ci moom ànd ak bànneex boo xam ne daana ko génne naka jekk ci lañu xamoon, waaye nag jote moom amut, maanaam waaye nag man yu génn na te ànd nag bànneex boo xam ne daana ko génne, mel ne góor a jigéen di fo di laalante ci ay yaram ba man yu génn, wala kem man doon muy xalaat moroom ma ak di xalaat li nga xam ne moom la góor a jigéen di jotee ba man yu génn. Yooyu yëpp xeetu bànneex la boo xam ne daana ko génne ci aada te jote ci boppam amut. Wala sax tëdd nelaw rek gént di jote jote boobu mën naa tax man yu génn, moom it dana waral kon sangu farata. Kon benn xeetu janaaba wi mooy man yu génn ànd ak bànneex boo xam ne daana ko génne, waaye nag jote ci boppam amut, tutee Sangu farata war ca. Bu fekkee day nelaw moom génnuk man yu ga daal di waral sangu farata ci moom, duñ ca seet bànneex, ndax kuy nelaw mënta takk ay mbiram.